Ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikhul Khadim, suñ mbërëm gën koo dolli kattan, may ko ak wér, ba yéene jëm am ci liggéeyal Serigne Touba mu àggaloo ko sagoom. Di ko ñaanal njaboot Serigne Touba gépp. Di yëkkatiwaat kàddu yoo xam ne daa bàyyi ko ci jëmm jooju muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, laataa may jël kàddu yi Soxna Bali Mbàkke. Ndax li tax may yëkkati kàddu yi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax bi soxna si amee ndigal jële ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha jëm si fii ci Thiès, fii ci Baxdaat, ci jëmm jee toog di Serigne Khadim Lo Gaydel. Sëriñ bi daf ko wax ne fa nga jëm de sama xel dal na fa, waaye sama yaakaar it dolleeku na fa, ndax jëmm joojee di Serigne Khadim. Ndax Serigne Khadim de day jàmbaar joo xam ne mën naa wax ne moom Serigne Khadim am na ngërëmal Serigne Touba. Kon loolu bu ko Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha seerelee Serigne Khadim mii, kon loolee nga xam ne loolu tawfeex Serigne Touba képp la. Te loolu it jëfam la, ndax moo ko jëf ci njaboot Serigne Touba gépp ba ci tey Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikhul Khadim. Serigne Khadim, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha de maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ba ci yoon wi rek mi ngi woo soxna si ne ko jëmm jooje nga jëm de, luñ ko sant luñ ko gërëm doyul, ndax xam naa fi ma teg, xam naa ni ma jàppe, xam naa yitteem, xam naa taxawaayam, xam naa jëfam ci kër Serigne Touba. Kon loolu doy na sëkk. Di wax ne Serigne Khadim, soxna Bali de ak cantam ak ngërëmam yu bàyyi ko ci jëmmam ju tedd ji jëm ci yow, wax naa la sànq ne la du gudd, lu gàtt lay doon, ndax sa taxawaay ak sa yitte. Ma leen ni seereel ne jëmmi Serigne Khadim mii taxawaayam ak yitteem ci jëmm ji toog di soxna Bali Mbàkke, ndax soxna Bali de fii ñu toog ci pàkk bu sell bii, mën naa ne kaddu gi nga xam ne am na ko ci kër gii moom Serigne Khadim amu ko fi. Sañ na fee dogal, sañ na fee digle, sañ na fee jëf te Serigne Khadim du yëg, ndax Serigne Khadim daa jël léppam jébbal ko soxna Bali mii ànd ak moom, xàmmeewul ak njabootam ak njabootuk soxna Bali. Loolu it Serigne Touba Cheikh Mountakha xam ko ci jëfam ak ci taxawaayam ba àdduna bépp teg ci seen bët. Loolu rek firnde la ci màggal gii nga xam ne moom lañ jógee di màggal Serigne Touba, ndax la Serigne Touba Cheikh Mountakha wax sa jëmm ji doy na sëkk. Bu ngeen demee yéen ñi nga xam ne yéen la Serigne Khadim yónni, ngeen wax ko ne ko fii cant ak ngërëm képp moo fi nekkal. Man mën naa seere ne mën naa waat ne moom Serigne Khadim am na ngërëmal Serigne Touba. Kon loolu doy na sëkk. Kon loolu murit bu ne buy dund loolu nga bëgg a dégg ñu seereel la ko, te man fekke naa sëriñ bi seereel ko Serigne Khadim Lo Gaydel mii. Kon loolu ñu ngi ñaan suñu borom gën laa dolli kattan, may la ak wér, ba yéene ji nga am ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha suñu borom bàyyi la fa nga àggale ak sa sago. Waaye di la xamal ne jëmm ji xolam sedd na, waaye bég na lool ci sa taxawaay, ndax bi nga jëlee si njaboot gépp bàyyee ko ak moom mu téye ko, te amoo loo ciy xalaat, amoo lenn loo xam ne bëgg nga ko ci njaboot gi lu dul soxna Bali mu am sañ-sañ ci sa biir kër. Loolu sa jëmm ji képp la. Di la wax ne daal kaddu yi foofu rek laa ko mën a yemale, di wax ne sant nañ, gërëm nañ, ndax fekkoon kaddu la yoo xam ne ñun ñii nga xam ne fekkewuñ, waaye dañoo fekke teg suñu bët, muy jëf yoo xam ne da nga koo jëf ci kanamu soxna Bali moom Cheikh Amadou Mountakha, waaye jëf ko ci kanamu Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha. Kon ñi ngi ñaan ci barke borom Touba, bis bii nga xam ne bis la bu tedd, bis la bu màgg, ñi ngi ñaan suñu borom dolli la kattan nga yàgg koo def ak njaboot gépp ci barke borom Touba. Jërëjëf, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi dellu nuyuwaat soxna si.
Sëriñ bi nee na mu ngi dellu nuyuwaat soxna si. Ndax moom jomam Bu la fa fekkuloon doo ko xam.
Bu la fa fekkuloon doo ko xam. Te am na diir.
Te am na diir.
Am ñu ne ca kër ga.
Am ñu ne ci kër ga.
Te xamuñu.
Te xamuñu ko.
Waaye foofa.
Waaye foofa.
Keroog laa xam ne.
Keroog laa xam ne.
Deretu Sëñ Tuubaa pire daw ci.
Deretu Sëñ Tuubaa piir mooy daw ci sa yaram.
Sëñ Tuubaa ci ay natt.
Sëriñ Tuubaa ci ay nattu.
Ci ay jafe-jafe.
Ci ay jafe-jafe.
Ak li daan tegu ci kaw.
Ak li daan tegu ci kawam.
Li daan wàcc ci kaw.
Ak li daan wàcc ci kawam.
Te du ne u.
Te du ne u.
Te kenn du ko xam.
Te kenn du ko xam.
Loolu ngay wax.
Loolu ngay wax.
Maa ko may maa ko xam ba mu sotti.
Man it maa ko xam ba mu sotti.
Ndax la ca jàll si waat.
Ndax la ci jàll si waat.
Ci ay xalaat.
Ci ay xalaat.
Ak lu ko saafara.
Ak lu ko saafara.
Ba génn réew mi.
Ba génn réew mi.
Dama cee nekk ak moom.
Dama cee nekk ak moom.
Te buñ ci newul woon.
Te buñ ci newul woon.
Da koy bañ.
Da koy bañ.
Gàntal na ko sax sëñ.
Gàntal na ko sax sëriñ bi.
Bëgg a toog rek muñ ko.
Bëgg a toog rek muñ ko.
Te loolu.
Te loolu.
Mooy li nga teg bët.
Mooy lii nga teg bët.
Waaye loolu bokkiwut.
Waaye loolu nag bokkewut ak Choc yi.
Choc yi. Accident yi.
Accident yi.
Trahison yi.
Trahison yi.
Te kenn du ko xam.
Te kenn du ko xam.
Te loo ci yëkkati.
Te loo ci yëkkati.
Dama ko xam.
Dama koo xam.
Di ko dund ak moom.
Di ko dund ak moom.
Te loo ci yëkkati.
Te loo ci yëkkati.
Di ci wax ak moom.
Di ci wax ak moom.
Moom mu seddal ko.
Moom mu seddal ko.
Ne la bàyyi noonu.
Ne la bàyyil noonu rek.
Dara jarul loolu.
Dara jarul loolu.
Loolu kay du dara.
Loolu kay du dara.
Waaye fal ko waaye.
Woyefal ko woyefal koo xam ni.
Yow boo yoroon jaasi.
Yow boo yoroon jaas sax.
Wala fital.
Wala fital.
Da ngay dal ca kooka.
Da ngay dal ci kaw kooka.
Moom du doon dara ci moom.
Waaye moom du doon dara ci moom.
Waaw, kon nag booy wut nit.
Kon nag booy wut nit.
Nit a ngoog.
Nit a ngoog.
Booy wutus gor.
Booy wutus gor.
Gor a ngoog.
As gor a ngoog.
Te démb wax naa leen fii.
Te démb wax nañu fii.
Ah, ma ni leen.
Ma ne nu mu ne nu.
Nit jàppoo nit.
Nit jàppoo nit.
Jikko yi nga jàpp.
Jikko yi ngay jàpp.
Am na benn jikko rek.
Am na benn jikko rek.
Mu tax laa xaritoog nit.
Mu tax laa xaritoog nit ki.
Loola nga jàpp.
Loola nga jàpp.
Kon nit.
Kon nit.
Bu amee ba noppi.
Bu amee ba noppi.
Personnalité ko ëmb.
Personnalité mooy li ko ëmb.
Ak sag ba.
Ak sag ba.
Waaye ak honneur ba.
Waaye ak honneur ba.
Ak yiw.
Ak yiw ga.
Fédération des femmes daa waroon di liggéey di def ci Sëriñ Xaadim, waaye Sëriñ Xaadim mooy def ci fédération, moo ko samp, moo ko dooleel, moo ko yiir, moo tax fédération bi mën lépp. Kon jaa jëfe loo ndaam, ñu delloowaat cant gi di wax ni fédération bi nag mi ngi amee ci njiitul soxna Ami Diagne mi nga xam te ni moom laa feggool, ñu toftal ci soxna Khoudia Gueye mi ngi ci jotaay bi, toftal ma ci man mii may secrétaire général chargé de la communication. Di la wax ni sëriñ bi, fédération bi de ñeenti xiblay Baxdaad yépp la laaw ci soxna yi, laaw mag ñi ci kuréel goo xam te ni ñu ngi koy wax groupe bi jaaw, mère Ndoumbé Sall jiite ko, wute tey suñu yaay yaa Nogoy Mbeng wutu ko fi. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, tey rafetlu nag macha Allah ni ñu ànd ak ñun, parce que ay mag lañ, mais ñun dañ leen di sagoo, parce que fu ñu geesoo rek ci jotaay ñëw nañ ànd ak ñun, te lépp luñ fay luñ def rek neex na leen. Sëriñ bi, di gërëm suñu borom kër yi ñu àndal, di la wax tamit ni la fédération bi de, sëñ bi waaj na, jekk na, taxaw na di déglu rek sa waaw, pare nag pour daloo gan ñi comme ni ko affiche bi waxee, dalal leen, teeru leen, taral leen ci lu ñu man, ndax yow loo lépp loo bëgg rek ci ñun, liñ naan bëggal rek, yow loo bëgg ci ñun rek, ñun dang ñu cay fekk soobee Yàlla.
Contentement bi ñu am di teew fii ci pencum Baxdaad te Serigne Khadim Lo Gaydel jiite ko, mu nekk référence aussi ci ñëpp, parce que Alphonse de Lamartine dafa mos a wax ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: si la grandeur du destin, la petitesse des moyens et l'immensité des résultats sont les trois unités de mesure du génie humain, on ne peut humainement comparer aucun individu au prophète de l'islam. Waaye bu ñu xoolee fii ci Thiès tamit, mën nañoo jël exemple boobu ci sëñ Xaadim Lo. Boo koy tekki ci wolof, danaan bu dee mbébét bu yaatu, ay moyens yu tuuti ak résultat yu rëy ba ñépp xacc, moom mooy ñetti mbir yu ñuy méngalee tolluwaayu góor Yàlla. Amul benn nit bu ñu mën a tolloore ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax li mu def ak li mu créé. Sëñ Xaadim Lo Gaydel bu doon dafa sàkku facilité, mënoon na rester ci biir dëkk ba, waaye dafa ñëw fekk foo xamante ni dara nekku fa, du courant, du ndox, mu ñëw sanc ko ba ay nit ñépp ñëw fekk si ko. Kon loolu mu def tey jii ba képp kuy joxe adresse foo nee lew na Baxdaad ba Ndufak yépp, da nga naan Baxdaad kër sëñ Xaadim Lo, koo ko wax rek mu am repère. Donc grâce à moom la.
Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, yàlla nga fi yàgg te wér. Sëñ bi, yaay sunu sag de, yaay sunu sag ci Baxdaad, yaay sunu sag ci koñ bi, Sénégal sax laay wax, yaay seen sag. Nit ku baax nga, nit ku am sutura nga, nit ku am kóllëre nga, lekkoo dara bàyyi ñu. Sëñ Xaadim, loo am goog bokk ak say dëkkandoo ak say taalibe. Kon nag jërëjëf, ñu lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Foo bëgg a yeggale diine ji, yal na la Yàlla kàttanal nga eggale ko ci teeyaayu bakkan ci sa barke maam. Jumaa ji nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool, ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla eggaleeg jàmm ak salaam.
Kan la ñuy ziar? Nitu Yàlla. Nitu Yàlla nag kenn du ci laab-laame Sëñ Xaadim Lo Gaydel, ndax doon nitu Yàlla mënta weesu bàkkoowoo sa ëttu maam, bàkkoowoo sa jumaa maam, bàkkoowoo say daara maam, mais say ëttu bopp, sa jumaa bopp, sa daara bopp, tey moom nga ñu sampal. Kon mën nañ ñëw lislaam dala war a ndamoo. Nitu Yàlla yi tamit suñu àlloo soriwul ba tey ñuy tuub ci saar bu ñu yër Taaha sa surat 20 verset 123, suñu borom naan nitu ya dama leen wàcc yéen doomu aadama yi, aadama ak Awa, ci suuf.
Waaye bu ngeen wàccee da ngeen doon ay noon, ay noon. Lenn rek moo leen mën a musal ci noonoo googu, mooy ngeen xool ku jóge ci man, ku ma yónnee mu nitu Yàlla, ngeen topp ci moom. Du ngeen toppee ci moom, suñu borom mi ngi ne du ngeen juum, du ngeen réer, waaye également du ngeen dajeek sama mbugal. Loolu moo tax mbégte la ñuy am ziar nitu Yàlla bu mel ni Sëriñ Xaadim Lo. Ziar ko nag, ndax li ko def nitu Yàlla wax nañ ko, jiital nañ ko. Yàlla nañu Yàlla may yoolu ziar.
Yéen a am sëriñ koo xam ne doo ko dégg ci lu dul Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Doo ko dégg ci politique, doo ko dégg ci dara ci réew mi, ci loo xamante ne da nga ko koy xeebe, ñu di ko xase sa sëriñ. Moom bokku ci, bokku ci. Wootewu leen ngeen ñëw mu di leen laaj koppar, da leen di may koppar, di leen dimbali aajo yi ci biir ak ci biti, mu di ko faj. Fu mu génne, ñi ñuy nawloo ci réew mi yépp respecté ko. Ñun ñii ànd ak moom xam nañ ci dara. Moo tax Cheikh Mouhamadul Mountakha lii mu wax ren, wallahi biig ci guddi da ko gën a yokkaat, gën koo yeesal biig ci guddi. Man maa dox ci diggante téléphone bi ak soxna Baali ak sëñ Mountakha ak noppam. Jëf yi sëñ soxna Baali indi fii biig ci guddi mu yu rëy, gëléem gi mu wàcce fii kenn xamul nu mu toll, boole ci nag la ci aju yépp ci gàmmu gi. Waaye bi mu ñëwee ba teraanga yee ñëwee, bokk yi indi ko ne nee na bu subaa dina ñëw. Biig soxna Baali mu ngi fi ba 3 heures du matin. Dafa yónnee ba noppi ñëw. Waaye bi mu ñëwee ba muy gërëm sëriñ bi ci téléphone ba ca Touba, kaddu gi bi muy jóg mu ne ma: "Sëñ Daam." Ma ne ko, mu ne ma: "Gërëmal moo ko de." May wax di ko commencé gërëm, mu ne ma: "Bàyyil ma gërëm ba pare." Man mii may gërëm man, te sama ngërëm mooy sa ngërëmu sëñ Muntaxa mii toog. Ci la ñu xamee ne sëñ Muntaxa ngi ci wetam toog. Sëñ Muntaxa ne ko: "Maa ngi gërëm de, maa ngi koy gërëm bu baax." Mu ne ma nee na mu ngi koy gërëm bu baax. Bi loolu mu ngi am biig ci guddi, barki biig ci guddi. Kon moom la mu doon wax ca màggal ga da koy yeesalaat ci gàmmu gi. Ba noppi koddaay yi mu war a sol dem ca tànt ba, mu wëlbati ko soxna Baali indi ko biig ci guddi, ne ko sëriñ bi nee na lii na nga ko woddoo dem ca tànt ba. Kan moo am loolu? Kan? Yéen seen sëriñ moo am loolu.
Bi may créer parti bi, moom laa si njëkk a waxal. Mu wax ma defal nii, defal na li. Bi récépissé bi génnee, moom à part sama mag ji Khalifa Babacar si Dieye moo ko jot, man ma déplacé wu bu Thiès ñëw indil ko ko, moo ko ñu ko gis rek. Donc nag loolu xam ngeen moom fan la ma féete. Donc nag li ñuy wax rek mooy yàlla na yéene bi yegg, di ko delluwaat ñaanal. Li mu mën ren yàlla na ko mën déwén, ndax xam na ni moom njariñ la ci askan wi, njariñ la ci waa Bagdad. Di gën a dénk waa Bagdad sëñ bi mooy kilifteef gi. Nit boo amee kilifa bu ñëpp yaakaar, da ngeen ko war a fonk. Donc nekk ci dëkk, waa dëkk ba war a ñëw di la jox, yow nga jël sa alal di leen jox, ba pare di leen teg ci yoonu Yàlla nag. Donc kooku tey waa dëkk ba dañ ko war a fonk.
Commune Thiès Ouest, Yàlla dafa dogal am barab boo xam ni dañ ko doon tabax muy jàkka, maanaam place la, place publique bu nit ñi di toog, mais ci biir dafa am jàkka. Bi ñuy defar place publique bi, ñu ni nañ yeesalaale jàkka ji, defar ko. Place bi mi ngi nekk en face lycée Jules Sagna, ñu koy wax place Sousse. Bi ñu koy defar ba pare, am benn mbokk mu baax gis ko, daat may woo ni ma: "Lii nga defar, lu la ci xiir?" Ma ni ko dafa bokk ci suñu politique defaraat place publique yi. Def nañ ko fu nekk, ñu agsi foofu, ñun nañ ko defar. Ku miin yoonu prison bi, booy dem di nga gis voie boobu ni mu meloon ak ay camion, ñun ñoo ko defar. Place Sénélec bi en face, jardin bi nekk foofu, ñoo ko defar. Kon suñu programme la woon. Mu ni ma daal Li ma la mën a wax mooy dafa am mag mu baax mu dëkk ci biir dëkk bi, bokk ci famille bu baax. Mu ni dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko jàkka jooju nañ ko defar. Looloo tax ma laaj la li nga defar loo ci xiir, lu la ci xiir. Ma ne ko ah, man de aw ma maqaama boobu, waaye daal dañ doon defar ma defar ko rek, loolu laa ci am. Waaye comme yonent bi moo yónnee wax loolu, mu dajeeg ñun ñu defar ko, maa ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Bi ma Yàlla boolee ci ñi nga xam ni joxoñu yonent bi mottali nañ ko, donte jaarul ci ñoom ndigal li, parce que nee na gént gi bi mu ko géntee beneen kilifa la ko tuddoon pour mu defar ko. Kon nag ñu sant ci Yàlla.
Yónnee ko ko di ko wax mbirum jumaa ji.
Fi yitte jooju toll.
Fii yitte jooju toll.
Sëriñ bi bi mu gisee lettre bi.
Sëriñ bi bi mu gisee lettre bi.
Moo indi ñëw Cheikh Massamba.
Moo indi woon ñëw Cheikh Massamba Mbacké.
Mu joxoon ko 600, 300 ngurdu.
Mu joxoon ko 300 dërëmi ngurdu.
Ak fasu naaru góor.
Ak fasu naaru góor.
Boo demee ci jumaa ji.
Boo demee ci jumaa ji.
Def nañ ko fa tableau.
Def nañ ko sax ab tableau.
Mu indi foofu.
Mu ngi ñu bind foofu.
Waaw, ba tey.
Ba tey.
Sëñ Massamba bi muy ñëw.
Sëñ Massamba bi mu ñëw fii.
Wàcce génnee débarqué ci camp GMI bi.
Démarqué ci camp GMI bi.
Xotti jëm Muusante.
Xotti jëm Muusante.
Àddina di doxaat.
Àddina di doxaat.
Mbedd moom mu jaaraloon Sëñ Tuubaa.
Mbedd moom mu jaarale woon Sëñ Tuubaa.
Tey moom lañ tuddeewaat rond-point bi.
Tey moom lañ tuddeewaat rond-point Sëñ Massamba.
Waaw, mag ñi seen lépp.
Mag ñi seen lépp noonu lay demee.
Lépp Yàlla ko.
Lépp Yàlla ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ne day mel ni nag.
La war yeneen i wàll.
La war yeneen i wàll.
Ñu koy dégg ca Touba.
Ñu koy dégg ca Touba.
Wala feneen ci Sénégal.
Wala feneen ci Sénégal.
Am luy am.
Am luy am.
Askan wa jóg.
Askan wa jóg.
Takk brassard bu xonq.
Takk brassard bu xonq.
Ngir xeex loolee.
Ngir xeex loolee.
Man maa koy takk.
Nee na moom moo koy takk.
Te du ngeen ko yëg.
Te du ngeen ko yëg.
Moo xam ci bureau gouverneur la.
Nee na moo xam ci bureau gouverneur la.
Moo xam ci ministre bi la.
Moo xam ci ministre bi la.
Moo xam ci président bi la.
Moo xam ci président bi la.
Ayu bis wi yëpp.
Nee na ayu bis wi yëpp.
Li njuga mi wax.
Li njuga mi wax.
Sama yitte dafa dolli ko waat.
Nee na yitteem dafa dolli kuwaat.
Ci barki démb bi ma déggee daje ngeen.
Ci bërki démb bi mu déggee ni dage nañu.
Mu am ci ñaar.
Mu am ci ñaar.
Yu ci dolli ko waat.
Ñu ci dolli kuwaat.
Muy ma yëg ne ba tey am na ci biir Baxdaad.
Nee na mu yëg ne ba tey am na ci biir Baxdaad.
Gox yoo xam ne dese naa lamp yi dese na faa yegg.
Gox yoo xam ne làmp yi dese na faa yegg.
Boobaak tey ba fi ma toog.
Nee na boobaak tey ba fii mu toog.
Ba ci bëccëgu tey.
Ba ci bëccëgu tey gii.
Loolu sama yitte la.
Nee na loolu yitteem la.
Bi ma yëgee it ne.
Nee na bi mu yëgee it ne.
Am na ñoo xamee ne.
Am na ñoo xamee ni.
Tuyau ndox mi sax da leen a soriwut.
Tuyau ndox bi sax da leen a soriwut.
Waaye ma yëg ne ba tey jii.
Waaye mu yëg ne ba tey jii.
Loolu seen yitte la.
Loolu seen yitte la.
Loolee it.
Nee na loola it.
Ba léegi ci tàkkusaan
Nee na ba léegi ci tàkkusaan gi.
Loole sama yitte la.
Nee na loola yitteem la.
Ci ma koy taxaw.
Nee na ci mu koy taxaw.
Santaat naa leen.
Nee na kon nag santaat na leen.
Gërëm naa leen.
Gërëm na leen.
Sama xol sedd na.
Nee na xolam sedd na.
Lii laa amoon ci kàddu.
Nee na lii la amoon ci kàddu.
Boobaak ndëgëni.
Nee na boobaak nëgëni.
Bëgg nu gën koo yaatal.
Bëgg ñu gën koo yaatal.
Mu gën a dugg ci biir.
Mu gën a dugg ci biir.
Boobaak tey it.
Nee na boobaak tey it.
Jataayu ma feeg nit it.
Jotaayu fekk nit.
Kàddu gu mat 5 minute.
Kàddu gu mat 5 minute.
Te sëñ Dame mi.
Te sëñ Daam mi.
Waxagul it.
Waxagul it.
Ma teg ca kàddu.
Mu teg ca kàddu.
Waaye yéen.
Waaye yéen.
Ak man.
Ak man.
Lii daa war ayu bis bu Kon nag lii laa doon seedeel mbokk.
Lii daa war ayu bis bu ne. Kon nag lii la doon seedeel mbokk yi.
Mbokk yu baax yi fi toog.
Mbokk yu baax yi fi toog.
Ak kilifa yi fi toog.
Ak kilifa yi fi toog.
Ak yéen ñi ma bokkal.
Ak yéen ñi mu bokkal.
Suuf si baax si.
Suuf su baax sii.
Di suuf su tedd.
Di suuf su tedd.
Boo xam ne dencub sama borom la.
Boo xam ne dencub sama borom la.
Te dafa am buntu asamaan.
Te dafa am buntu asamaan.
Buntu asamaan.
Buntu asamaan.
Buntu ñaanukaay la.
Buntu ñaanukaay la.
Waaw, fii lu fi waay bëgg rek.
Nee fii lu fi waay bëgg rek.
Loo ñaan.
Loo ñaan.
Sa borom mën na ko.
Sa borom mën na koo nangu.
Kon nan fi def.
Kon nañ fi def.
Ngal la lu neex Yàlla.
Ngal lu neex Yàlla.
Ku fi gis nag.
Ku fi gis nag.
Lu bokkewut ak lu baax.
Lu bokkewul ak lu baax.
Muy li Yàlla, li yonent bi soññee ci xadis.
Mooy lu yonent bi soññee ci xadis.
Loolu nun ñëpp.
Leeloo ñun ñëpp.
Nañ ci def suñuy loxo.
Nañ ci def suñuy loxo.
Ba loola randu.
Ba loola randu.
Buñ ca néewee loxo.
Buñ ca néewee loxo.
Na ci suñuy làmmiñ bañ a noppi.
Na ci suñuy làmmiñ bañ a noppi.
Bu ca làmmiñ ya mënul dara.
Bu ca làmmiñ ya mënul dara.
Nañ ko triste naqari ko.
Nañ ko triste te naqaru ko.
Bañ xam ne li naqari.
Bañ xam ne li naqaru na ko.
Am na fi jamono.
Nee na am na fi jamono.
Loo xamee ne nemmiku nañ ko ci kër.
Loo xam ne nemmiku nañ ko ci kër.
Te bokku fi.
Te bokku fi.
Ñun ñëpp ci ànd taxaw.
Ñun ñëpp a fi ci ànd taxaw.
Loola randu.
Loola randu.
Wasalaamu aleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت سادا وإلى وعلى آله وصحبه وهب لحاملها.
Day ëpp solo. Yàlla dafa dogal yéen ak sëriñ bi ni mu demee ñëpp xam nañ ko, waaye nun ak sëriñ bi daa am neneen nun demee. Lii ngay wax nii sunuy wax la, noo ko moom nun, ndax bu yàggoon ba tey defe naa 2000 2001 ak tey ay ati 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 at la. Lu jiitu loola it ca jamonoy Jaalibatul Maraaxib te sëriñ bi gàmmu ca terrain collège, fekkoon na sëñ bi am yitte ci xaside yi nii mu ko amee woon, ànd ko fépp fu taalibe ne ci dëkk bi. Sëñ bi ganase na waa daayira Jaalibatul Maraaxib te dara waralu ko lu dul xaside yi sëñ Tuubaa yi, moom sëñ Xaadim mii. Yamut ci loolu, bisub xaside bi ñu njëkk a taxawal ci dëkk bii, addiyaama ci njëkk a dem, mu taxawoo ko liggéeyub sëñ Tubaa bi ñu fiy def. Loolu dañul lu fi waay di def ci sëñ Tubaa noonee la ci mel. Kon su fi bokki taalibe yi ñëwee daje ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tubaa ak xam ni sëñ Xaadim mii li muy woote bisub gàmmu gii ku ne am na ci yéene ci ñëw ànd ko ak moom. Bu ko neexoon maanaam tànt bi nit ñi dañ koy wër rek di yëkkati xasida. Xam nga lu ko waral? Kuréel gum ci mën a doon jëflante na ak yow ci teraanga loo xam ni yell na ci nga bàyyi sa yitte yépp ci gàmmu ñëw ànd si ko ak moom. Kon bu ñu mayee occasion bii yell na ci su kàddu yi mat te ñu bokk ci ñi nga xam ni li muy jëf ci sëñ Tuubaa xasida yi ñun bokk nañ ci ñi mu ciy jëfal di ko jaare ci ñun, ndax jëf ja jiitu ci bisu xasida yi sama loxo bii la ko tegoon. Li ci mujj daaw bi ñuy dem Màkka, danoo dem Màkka ba wàññiku ñëw, sëñ bi wooluñu ñu ñëw fii fekk ko fi, mu yëkkati àddiya yi 2 millions jox ñu ko, nañu lii nun noo leen ko jàppalee ci yoon wi. Ñu ne ko sëñ bi dem nañ ba ñëw, mu ne waaw, waaye man maa leen waroon a paasal. Te loolu dafa bokk ci yi muy defal sëriñ bi, di ko defit ci njàngum xasida mi. Pàkk bii ku fi ñëw di nga xam ni fu ñuy dundale sëñ Tuubaa xasida yi la. Te loolu suñ ko waxee kenn du ni jéppi, ndax mooy li am. Njaboot goo xam ne nit xewle na mbir ba tàyyi ñu wuysee ko neneen lu dul xasida, nii loolu wuysee ni nga def sëñ Tuubaa xasida yi moo ko waral. Moo waral ku ne Tuubaa du ko mën a muñ ak ku kuréelam, ndax day yëg ci xolam ni kenn kuy dundal xasida yi mu ngi koy dundal ca Cees, mu ñëw ànd si ko ak yow. Barab bii nga xam ni fulkul masun sax bind nañ ko fi, woo fi wootee ci xasida nit ñi war nañ laa wuy si. Nun nag nu ngi lay sant bu baax, donte lottu nañ ci mën a wax ci tuuru dongo yépp, ñu wax nag ci tuuru kuréel Majmahun Nurayni gi nga xam ne ay gor la ñuy fas yéene doon ci ku nu defal ñu wax ko ngir sëñ Tuubaa. Ni nga def suñu digganteeg yow, nu ngi ñaan suñu borom mu yàggal la fi, gën a dolli sag wér. Li nga yéene xam nga taxawal lu naan université des xasaayid du lenn lu dul bëgg rek wane ni maanaam man damay dund xasida, ndax boo ko taxawalee ndaw ñi nga am faaw xasida la ñuy riir dem uti ko. Kon loolu nga def, yàlla na nga fi yàgg te gën a wér, barke Xaadimal Mustafaa.
Nee na liggéey bi sëñ Xaadim ñu koy def nii ci xasida yi Ci gàmmu gi.
ci gàmmu gi. Bëgg naa bu liy jàllee.
Bëgg naa bu liy jàllee.
Waxtaan ko njuga ñoom.
Nga waxtaan ko ñoom njuga.
Bu beneenee.
Bu beneenee.
Nga jàpp ci bu baax.
Nga jàpp ci bu baax.
Taxawul ma ko.
Taxawul ma ko. Ba mu yegg fi mu war a yegg.
Sas naa la ko.
Loolu sas naa la ko.
Baat boobu laay teg.
Baat boobu laa ciy teg. Man it sasoo naa ko nee na. Bismillah. Jërëjëf, tàllal loxo yi, bismillah.
Waaw, sëriñ baa ngi noonu di ñaan. Mbokk yi, tey nii nag daayira yi nga xamante ni ñoo fi doon daje, nga xamante ni diirub weeru gàmmu bi mu teroo ñu daje fi ñoom ñëpp daan fi jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Tey jii nag ñu war a tëj liggéey boobu, sëriñ bi génn nii ci penc mi, waaye daayira Majmahun Nurayni ci njiitu Sëriñ Xaadim Fall ñëw tey jii doon tëj ci liggéey boobu, nga xamante ni mboolem kuréel yi nga xam ñu ngi ci dëkk bi ak bitib dëkk bi ñëw ànd ak sëriñ bi doon ko gunge ci li nga xamante ni wala doon ko tertul guddi gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal suba ak jàmm di guddi gàmmu. Sëriñ baa ngi noonu tey di ñaanal mbooloo mi nga xamante ni Yàlla dogal na mooy daayira Majmahun Nurayni ak mboolem kuréel yi nga xamante ni rek diiru bi weeru gàmmu gi teroo ñu ngi woon ñëw ci penc mi di fi jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ci ni mu ko bëggee, ndax tax si moo bi sunnati jooju Sëriñ Tuubaa wax moom la Sëriñ Xaadim Lo Gaydel di dund fii ci Baxdaad, di jëmm joo xamante ni mi ngi noonu.